Xalaat, laaj leen ci seen gis-gis quelque part. Beneen bi moom mooy yéenay statuer aussi pour xool tey kan moo ñu mën a rejoindre quelque part, parce que yéen a yor doole ji. Bu leen ko fàtte, doole ji ci yéen lay jóge ñëw ci ñun, mais ci yéen lay delluwaat quelque part. Loolu mooy ponk ak charte aussi démocratie. Beneen bi moom mooy aussi assemblée bi tey nu ñu toogee fii te toogaay bi rafet, macha Allah. Ku ci nekk ci ñun am nga sa sensibilité, am nga sa gëm-gëm, mais yàqalul ne tey benn jëm moo ñu boole fii, muy Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku tey yàqalul dara que ñii ay woy politique lañu, dañu am ay parti politique, ñii mouvement citoyen la ñu yor, ñii ay organisation professionnelle lañu, ñii ay acteurs de la diaspora lañu, ñii ay personnalités indépendantes. Mais ñooñu ñëpp tey dañu fàtte seen différence. Tey lu ñu boole moom mooy tey président bi nga xam ne moom la ñu fexe ba mu falu, lan lañ ko mën a gunge ci at yii di ñëw, ba li nga xam ne en tout cas diggée na ko ak Sénégalais yi, ñu ciy xëy di ci gont, di ci xar suñu tànk tubéy ba defe ko ni nga xam ne loolu lañ ko diggee. Donc loolu tey aussi ci seen mission ci la bokk. Bu ci mujj nag moom mooy aussi yéen aussi li ngeen cëral mooy examiner les grandes questions politiques et territoriales, question politique yu mag yi nga xam ne en tout cas jàpp nañ ni leader war na ci joxe xalaatam, war na ci joxe gis-gisam, war na ci wane taxawaayam. Kooku tey ci charte bi dañ leen ci cëral que question boobu saa suñu dabee ci ay xeetu jamono, dañu am devoir ñëw laaj leen ci seen xalaat balaa ñoo décider, mais du ñu dem tëju di jël ay décision di dem. Donc loolu en tout cas moo ma yóbbu ma jàpp ni tey mën nañu am espoir, am yaakaar ci coalition bi nga xam ne juddu na ci nu mu juddoo, am na évolution, dem na wuti nguur, am na nguur. Mais coalition buy wuti nguur bokkul ak coalition buy yor nguur. Dafa jotoon donc ñu tëggaat ko, xoolaat ko, jàngat ci li nga xam ne mooy suñu année d'expérience yi, après joyanti yi nga xam ne war nañ ko joyanti, ñu andi ko. Loolu moo ñu yóbbu aussi ñu am charte bu bees bi. Léegi règle de représentation yi moom mooy, wax naa ko sànq ci njëlbeen, pour permettre que bépp xeetu Sénégalais ci catégorie yi ma lim sànq gis ci boppam ci coalition bi. Loolu tey moo ñu yóbbu que ñu ne ci conseil des leaders bi, assemblée bi ngeen yor nii tey, daa am li nga xam ne dañ ko fiy sib, maanaam benn représentant mënta cumuler ay casquettes yu bëri. Maanaam tey mënoo fi ñëw ne da ngay yor parti politique, représenter leen ci conseil des leaders bi, ba pare yor casquette wu président wu mouvement, wala inversement nga ne yow ci conférence des leaders nga bokk, am naa parti politique, sama parti day bokk, mais aussi dama am organisation professionnelle, ñooñu aussi dama leen di représenter. Donc pour fexe yemale ñëpp mu bañ a am déséquilibre, loolu moo ñu yóbbu aussi ñu poser principe boobu, mais aussi dañ ñuy permettre ñu yemale, maanaam benn nit benn baat quelque part, et que démocratie loolu moo ko tax a jóg, noonu la laloo et te noonu lay doxee. Léegi article bu ci tegu aussi, technicien, la suite. Voilà, article 5, merci. Juróomeeli article bi mooy article bi nga xam ne sànq wax naa leen ko ci njëlbeen. Fu ma njëkkee moom mooy kan moo nekk ci bopp coalition bi, muy le président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom moo jiite coalition bi, mooy jiit politique ak moral bu coalition bi. Mais ba loolu weesoo, dañu jàpp ni dañu nekk ci système démocratique, yéen a yor doole ji, ci yéen la jóge, ci yéen lay delluwaat. Donc mu am conseil des leaders. Limal naa leen ci yan anam la ñu amee composition bi, ñan ñoo ci ñan a bokk, lan lañ ci sib quelque part.
Bu loolu weesoo, am nañu keneen ki nga xam ne wax naa ko sànq, taxawaayam maanaam tous les jours day xëy di gont ci coalition bi, moom mooy superviseur politique, superviseur général bi nga xam ne moom la Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye proposé, désigné ko, muy docteur Aminata Touré. Tey dama leen di fàttali ci lu gàtt li nga xam ne en tout cas moom lañ ko cëral ci charte bi nga xam ne boo leen ci d'accord moo nar a tënk suñu fonctionnement ci at yi di ñëw bu soobee Yàlla. Donc superviseur général, wax naa ko sànq, am na ñaari adjoint yi nga xam ne ñoo ko war di jàppale ci liggéey bi, parce que dafa nekk liggéey bu diis. Mais moom, bu président teewut, bu ñu amee réunion, moom mooy représenter, en tout cas moom mooy présider, mooy jiite. Bu président taxawee, moom du jiite, sauf su dee président daf ko ne doxalal. Mais sinon, bu loolu amut, moom mooy jiite en tout cas réunion yi nga xam ne moom la leader yi di def, comme ni ñu ko defee tey ci suba. Donc ci liggéey boobu aussi, bu amee ngant wala mënta teew, kenn ci adjoint bi mën na ko wutu ci taxawaay boobu nga xam ne moom la ñuy xaar ci supervision politique bi. Article 6, article 6, kooku aussi beneen organe la. Maanaam benn nit mënul lépp, benn nit xamul lépp. Loolu moo ñu yóbbu ñu jàpp ni même bu amee superviseur général, am ay adjoint, il fallait ñu am benn comité exécutif bi nga xam ne moom mooy organe opérationnel bi. Yéen conseil des leaders, yéen yéenay kàngamu coalition bi, yéen yéenay wax ci yan pexe la ñu war a doxee, ci yan anam, yéenay war a tëgg politique ak vision stratégique coalition bi, yéen a yor stratégie bi. Mais yéen daa am ñi nga xam ne stratégie ak recommandation wala décision yi ngeen di jël, daa am ñi nga xam ne ñoo ko war di jëmmal. Kooku moom mooy comité exécutif. Comité exécutif boobu tey dafa nekk ci autorité wu superviseur général bi ak ay adjoint. Mais comité boobu donc, lu ñu ko cëral moom mooy en tout cas plan d'action bu ñu dégagé, daf ko war a jëmmal. Composition tam, ci nu ñu ko nar a tëggee ci bés yi di ñëw, boo leen adopté charte yi, dafa war a refléter diversité bi nga xam ne sànq moom laa fi tudd te ngeen gis ko. Kooku en tout cas mooy ci tënk li nga xam ne mën nañ ko génnee ci article 6 bi. Léegi article 7 bi mooy commission de travail et d'implantation. Article 7, commission boobu lu ko tax a jóg du dara lu dul comme coalition liggéey bu diis la, liggéey bu yaatu la, ñu jàpp ni ginnaaw jëmmu superviseur général, ginnaaw jëmmu adjoint yi, foog ñu am comité exécutif bi nga xam ne dinañ ko dégager. Mais bu loolu weesoo, daa am ay domaines yi nga xam ne jàpp nañ ni ci yéen, ci seen mouvement yi, ci seen organisation yi ngeen yor, am na ay kàngam ci domaine yooyu, et que ñooñu tey waruñu ñëw bàyyi seen expertise di wuti wala di jéggi di wuti bitim réew li nga xam ne am nañu ko. Parce que souvent politique fii Afrique, lu ko yàq moom mooy dañuy dem di wër li nga xam ne yor nañ ko quelque part. Ñu ne kooku nuñ ko mën a joyantee moom mooy du dara lu dul ci coalition bi déjà suñuy ressources ñu mobiliser ko. Loolu moo ñu yóbbu ci ginnaaw organes yi ñu war a samp ay commission de travail: commission femme, commission communication d'ailleurs mooy bu njëkk bi, ensuite commission femme, commission jeune, commission diaspora, benn commission pour cadre yi, benn mouvement citoyen pour mouvement citoyen yi, pour benn pour association professionnelle yi, beneen pour élection yi ak lépp li nga xam ne mooy affaire juridique, wàllu yoon, beneen commission aussi bi nga xam ne dañ ko tuddee étude prospective ak coordination stratégique. Ñooñu lépp luy information, lépp luy ay données, maanaam data, mooy li nga xam ne ay information yi nga xam ne dañ koy utiliser pour tëgg ay politique quelque part. Ñooñu ay kàngam dañ ciy toog, maanaam di def prospective, maanaam di gis fu sori quelque part fan la ñu war a jëmale Sénégal Ci at yi di ñëw, ci weer yi di ñëw, ak àdduna, évolution yi, menaces yi ak géopolitique bi nu muy doxee, en tout cas yan anticipation lañ ci war a def en termes de commerce, en termes de diplomatie ou d'économie nationale ak internationale. Donc ci tënk, en tout cas loolu moo tax neuvième commission bi juddu. Beneen bi aussi mooy commission bi nga xam ne tuddee nañu ko dialogue et cohésion interne, muy commission bu am solo. Dialogue ak cohésion interne, dañu am benn président bi nga xam ne bàyyi na fi benn woy ñu koy fàttali souvent: le Sénégal est un pays de dialogue quelque part. Tey nit ku am jaar-jaar, ku xam taarixu àdduna, xam na ni même guerre yi gën a rëy ci àdduna, ci table de négociation, ci dialogue la ñu mujjee quelque part. Moo tax bu dee yow da ngay dox ak sa xel, di nga faggu sa réew, faggul nit ñi maanaam fitna ak tiis yu bari quelque part. Et que tey ci weeru koor lañ nekk, ci weeru koor la ñu nekk. Yàlla nee na rëbb na ku yee fitna, fitna mu ngi nelaw. Kooku lu jar a bàyyi xel la. Moo tax dialogue boobu dañ koy jëmbal ci ñun, maanaam interne, ñu am benn commission bi nga xam ne nan la ñuy diisoowee, quelle que soit suñuy divergence. C'est normal ñu bañ a bokk gis-gis, ñu bañ a bokk li nga xam ne moom la ñu namm, c'est normal, àdduna ni demee quelque part. Mais quel que soit suñu degré de désaccord, ngir Yàlla waruñu yegg ci yenn niveau yi quelque part. Ñu nawante dox. Loolu aussi moo tax démocratie bokkul ak yeneen système yi. Système démocratique, lu tax mu rafet, lu tax mu ñoŋe, moom mooy yow da ngay pare pour génn manifester, pour xeex, pour nit mën a wax lu muy bëgg a wax, même bu dee d'accord ak moom. Loolu lu am solo la. Donc yooyu ba ñu yóbbu, ñu jàpp ni commission bu nar a am solo la ci ñun, mais aussi ci doxin nu askanu Sénégal. Ñu kooku aussi di rejoindre beneen préoccupation, mooy deuxième aspect bi, muy cohésion interne, maanaam ànd bi nan la ñu war a fexe ba gën ko dëgëral, mu nekk ànd bi nga xam ne àndu dëgg lay doon, du nekk àndu façade. Ñu lal ko ci dëgg, dox ko ci ngor, ba suba même bu ànd bi jeexee, bu ñu tàqalikoo suba, duñ la seen ngay sëgg, wala du ñu ñëw ñu naan suñu waajaangee. Donc loolu moo tax mooy solo commission bi nga xam ne en tout cas teg nañu ko. Beneen bi aussi moom mooy coordination des élus. Xam naa superviseur général dina ñëwaat ci nombre élus yi nga xam ne rejoindre nañ coalition bi muy.